Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa fédération Cheikh Omar Diop, rawatina mbokk yi nga xam ne dañoo féete ci diaspora bi, man seen ndongo Cheikh Assane Gueye maay jokkook yéen ci turu mbootaay gi ni woowe jëwrin yi, muy bureau fédération bi di bureau Xidma, di leen yëgal te di leen woo ci yeesal gi ni yeesal banqaas yi nga xam ne nii ñoo séq mbootaayu jëwrin yi, muy bureau bi. Banqaas yépp nag danañ ko leeral incha allah ci ay yeneen audio, waaye bii daal dañoo bëggoon a yëgal mbokk yépp ne fas nañ yéene le 20 mars incha allah ñu yeesal banqaas yi, di woo mbokk taalibe yépp, ku ci nekk nga see fan ca mën a jàppe nga jàpp ca. Xam naa yeesal nag nit ñi danañ ko jàppe lu mel ne ay élection ki tànn nduru na ko, waaye du loolu, ndaxte dégg naa boroom xam-xam yi ñuy wax ne mbooloo fu mu àndee digal nañ leen ñu tànn ñenn jiital leen. Kon ñun defuñu élection, waaye dañuy jëfe ndigal. Kon loolu ñu ngi koy bàyyi loo xel mbokk yi. Beneen bi tamit, li tax ñu jàpp ne lu ñu war a def la te di ci woo mbokk yépp, ku nekk jàpp ci. Waxtaan na ma kilifa mu ne ma boo gisee suñu mbooloo yi, li tax ñu war di yeesal ñi nga xam ne ñoo nekk ca bopp ba, day def ne saa su ne ak dolliku lay indi, ndaxte bu nu joxee Cheikh Assane Gueye mu indi ay xalaatam dawal ba ca kanam, bu Baye Maxari ñëwee indi xalaatam boole ko xalaati Cheikh Assane Gueye, ak yokku lay doon. Loolu moo tax ñuy woo mbokk yépp. Wax dëgg Yàlla, gannaaw buñ leen sante ci jàpp gi ngeen jàpp ci liggéey bi, waaye ñi ngi leen di woo daal ngir li nga xam ne nii mooy bureau bi, wala boog di mbootaay jëwrin yi ak banqaas yi ci aju. Képp koo xam ne nii gis nga ne am na foo ca mën a jàpp ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi, nga jokkook sëriñ Maxtaar Gueye wala sëriñ Cheikh Jéeki fii ba le 15. Bu ko defee ñoom danañ dajale ñi nga xam ne nii am na yéene jàpp ci liggéey bi, daal di koy gaaral mbooloo mi incha allahu taala bu le 20 jotee. Loolu daal mooy kaddu yi nga xam ne nii moom lañ bëggoon a séddoog yéen, di leen ci woo te di leen ko yëgal, di encourager ñëpp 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 ñëpp, ku ci nekk na nga ñëw jàpp ci. Ñun ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon te tàmbali ba ba léegi day ak tawféex ak yokkute képp lañ ci gis, te loolu lañ yéene mbooloo mépp, moo tax ñu koy woote. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.